Ñoom dañoo war a wax ak nguur gi dëgg ba pare bàyyi parparloo gi. Amadou Ba mi gis naa ne ñu ngi parparloo jëm ci moom lool. Am na sax ñoo xam ne ñu ngi outrepassé même fi ñu nekk di dugg sax ci même biir APR. Kon même APR sax entre candidat yooyu sax dafa mel ni ñoom dañ cee am seeni candidat, te loolu muy lu ñaaw. Diggante Abdoulaye Daouda Diallo, wax nañ fii ne benn xalif général xaw ma fan moo ci taxaw wax ci ak moom ak beneen homme d'affaires ba mujj bàyyi. Luy ndayi loolu, nañ bàyyi nit ñi compétir ñu tege. Awma problème mu nag sëriñ far, mais bis boo faree na nga wane ne da ngaa far. Boo faree nag mënatoo nekk arbitre. Su réew mi pëccoxoo wala benn xat-xat am, kenn mënu laa woo ngay àtte parce que da ngaa far ba pare. Loolu mooy dëgg. Mais taxaw wax ci Macky Sall par parloo, Amadou Ba ñëw. Maa ngi leen di fay waa IAT, di nuyu ñi ñuy seetaan, di ñaan Yàlla yaatal suñuy dënn, leeral suñuy làmmiñ ba lees fi wax ñu mën cee jëlee njariñ. Bismillah.
Jërëjëf Saa Wolof, dañuy tàmbalee rek ci li nga xam ne moom mooy parrainage bi nga xam ne egsi nañ ci jamono bi, ay candidats yu bari ñu leen ciy xaar. Ban jàngat nga am ci li nga xam ne moom mooy parrainage boobu?
Bon, parrainage man ni nga xamee ne ni lañ koy fi indee depuis Macky Sall ak kii dafa jaarul yoon. Man nag ku mën a nangu parrainage la, mais parrainage yi déjà taux bi man pour man waroon na maximum bi ñu yemale ko ci 0,5, minimum bi yegg 0,3. Au moins danañu am luy lu ëpp 10 candidat, parce que man dama jàpp ne am réew parti mënuñu am 400 parti ba pare nga ne da ngay dem élection di yemale nit ñi ci cinq candidats. Te alors yow bi ñu amagut loolu sax, wax dëgg Yàlla, am jamonoy Abdou Diouf ay huit candidats lañ doon am, jamonoy Wade am nañ fi 14 candidats ak 15, jamonoy Abdoulaye Abdou Diouf am demoon nañ ba 10 candidats. Lu tax léegi Sénégal askan wi gën a yokk ba noppi parti politique yi gën a yokk, politique yi gën a yokk, ñuy dem élection nga dégg sax nit taxawal la naan non non loolu dafay kii budget bi. Te bu fekkee ne dañoo bëgg yaxanal ci wàllu budget bi, ñu def bulletin unique. Fi nga indee cinq 10 bulletins, benn bu nekk mën laa dikkee 10 dërëm, fukki yi di 100, mën nga am benn bulletin unique lépp nekk ci, te bu boobaa 10 dërëm la lay dikkee. Loolu moo gën a yaxan ba pare moo gën a transparent. Kon man loolu laa ciy wax. Beneen bi nag muy ci wàllu parrainage bi, surtout bi ñu indi na député yi ak élus locaux yi, pour man loolu ba tey c'est antidémocratique. Affaire tappale moom mooy ñëw foofu, te corruption mën na cee aju. Maa ngi dégg rek tey benn journal bu bind ne am na ñaari candidat yoo xam ne dañu nar a jënd ay parrainage su député. Nee nañu am na député bu leen di wëral ensemble pour ger ay député, parce que boo amee daanaka moins de 200 millions, ay 193 millions xam nga 195 millions, daf lay mën a jox député bu nekk mën koo jox 15 millions. Kon loolu lu antidémocrate la. Kon problème bi dañu waroon a yemale ñëpp, képp koo xam da ngay jiite ji Sénégal nga dem wuti parrainage, parce que parrainage bi tey maa ngi dégg ku mel ni Pape Djibril Fall, ma ànd ceeg moom, mu ne ñi nga xam ne ñi ngi am pour am possibilité am parrainage 13 députés wala ci ay élus locaux, ñooñu ñu bàyyee ko ñeneen ñi. Déedéet, man foofu ànd naa fa parce que amul sens quoi. Mais dama jàpp ne loolu même parti bu mën a am loolu sax, parrainage bi dafay xaw a nekk tàggatu ci yow, doo ko bàyyee terrain bi yooyu. Kon lii ñu indi nii moo amuloon benn sens, parce que li muy indi mooy pëccëxoo, indi guerre demee noonu. Depuis Macky Sall ñëw, acte bu mu jël pour indi ko ci Sénégal, yu néew nga ciy jël rek mu nekk intérêt Sénégal. Daanaka bu nekkee intérêt Sénégal rek da cee faqastalu, mais lu ci ëpp affaire wu lam waxoon rek ne weesu naa fu may njuuj njaaj wala bàyyi naa njuuj njaaj, te alors que ba léegi bàyyiwul njuuj njaaj.
Ba tey damay des ci wàllum parrainage yi rek, parce que dégg na la nga wax ne d'accord ci système bi ñu ko defee ci wàllum élus locaux yi ndax tappale la. Yow lan nga jàpp ne moo war a nekk solution ci wàllu woowu?
Non, parrainage yi dañuy wàññi taux bi, parce que warul dem ba comme 8 % bi ñu def maximum ak yooyu. Pour man wanoon na wàcc ba 5 %, nit yi gën a ami sens. Ba pare sax ñu def fichier bu fiable boo xam ne li koy càmbar nit ñëpp danañ ci am accès, du am mbuxum. Kii mën a indi ñu ne la am ngay doublon fii ci loo xam ne doo ci am benn mainmise, doo ci am fenn foo ko mën a jooytoo. Pour man nit ki indi ay parrainage am moom ci boppam waroon nay taxaw di xam lan moo ci sikk ak lu ci sikkul, ñu may ko possibilité mu mën a dem mottali ko ci lu leer, ci lu dul coono. Man loolu laa ci gëm. Mais li ñu indiwaat naan ay député ak yooyu yëpp dafay indiwaat pëccëxoo ci biir, te loolu moo nar a nekk même problème am.
Élection yi ñëw ba pare, Pastef amagul candidat. Yow sax nga wax ne Guy Marius Sagna mën a nekk candidat.
Déedéet, déedéet, waxuma loolu. Pastef dafa am candidat, bul jaxase.
Candidat opposant boobu nga
doon. Non, loolu ma doon wax, dama ne gëwma plan B, mais gëm naa plan pour l'opposition sénégalaise. Li tax ma wax plan pour l'opposition sénégalaise, lii Pape Djibril Fall di jooytu nii ba di ko wax ci parrainage bi, noonu la amee ci fichier électoral bi, noonu la amee ay njuuj njaaj yu dul jeex ci wàllu élection. Même boo demoon tey war a def appel élection ki yi weesu, gis nañu ki nga xam ne moom moo jiite président cour d'appel bi nga xam ne moo war a, boo fekkee ne am na lu am njuuj njaaj ci élection législative yi, Déthié Fall am na ci ñum ci dañ leen a saisir, dañoo lànk ne duñ ko xoolaat te dañ ko waroon a xool. Yooyu yëpp nag bu amee, man dama jàpp ne opposition waroon nañu xam ne Sénégal tey waa ji indi na fi ay yàqute, ay pëccëxoo yoo xam ne jar na Sénégal ñu teg ko ci ay yoxo, mu am gouvernement de transition. Gouvernement de transition boobu nag, opposition bi yëpp ñoo ci war a waxtaan, mu nekk seen plan. Moo tax ma ne ñu tànn kenn mu ànd ji, kooku war a jàkkaarloo ji ak mbëru Macky Sall contre l'opposition. Ñu fatt fépp, dem ci fépp foo xam ne mën naa am njuuj njaaj, ñu taxaw minimum, maanaam minimum de njuuj njaaj, ñu taxaw. Taxawaay boobu buñ ko amee, ñëpp jàpp ci moyen logistique, ñi ci xel ak xalaat, ña ca mane, ñi ci wàllu mbooloo, ñëpp taxawee ko. Su kooku gañee, dafay am pour mën a def gouvernement de transition pour un an. Moom li ñu soxla ci moom moo tax man Saa Wolof, loolu plan Saa Wolof la pour l'opposition. Man Saa Wolof nag ànd ak li ma proposé, ma waxaat opposition bi ne kañ koy kañ ciy tànn, gisuma ku gën a ëpp crédible Guy Marius Sagna ci loolu, gisuma ku ko gën dis gor ci lu mel noonu. Moo tax ma ne ñu jiital ku mel ni Guy. Ñoom ci boppam bu ñu gisoon ne keneen la war a doon it, awma ci problème, mais man Guy laa jàpp ne moo ko gën a man, parce que moo ko fi wane ci lu bari nag. Léegi foofu ma ne 6 mois lay am, parce que un an lañ koy fal, mais 6 mois yi dañ ciy def ay assises, maanaam lañ bët càmbar li nga xam ne moo war a doxal li ñuy wax bonne gouvernance, état de droit ñu restaurer ko, séparation de pouvoir ñu restaurer ko. Li ëpp daal ci justice mën nañ ko xool ci njàngale mi, ña cay lëlu di xool secteur bu ñu nekk, am ñoo xam ne dañuy lëlu ay mbunkuñ, maanaam ay experts yoo xam ne ci wàll wi séq ko ak sénégalais yëpp. Ñu dem xool sax, même bu ñu sax dàq, dem xool ci àdduna ban démocratie moo gën a méngoo ak jamono, gën a moderne, gën a baax, gën a am yaakaar, ñu indi ko Sénégal, méngale ko ak suñu mbatit, méngale ko. Su ma waxee mbatit, làmbaale na diine yeeg lépp, mooy culture rek, lépp day daal dugg ci biir. Loolu bu ñu ko tegee ba 6 mois yi mat, dañuy ñëw indil ko président bi. Bu boobaa muy Guy Marius Sagna mu ak ñi mu àndal. Loolu bu boobaa li ñuy proposé ba tey mooy 25 ministres. Suñ ko càmbaree ba pare, am temps ci 8 weer yoo xam ne dañ ciy def li ñuy wax harmonisation, muy méngale gi. Suñ ci méngale ba juróom-ñett ba 3 weer yi ci des, kii day nekk 9 mois. 3 mois yay des ci kii, nit ñi dem campagne. Bu boobaa day fekk pile février bi ñu tànn tàmm voté, ca lañ koy def, muy 25 février sax wala dimanche bi nga xamee ne maanaam moo mujj ci février lay daal di doon, ñu teg ko ci. Boobaa kenn ku nekk dem campagne, nay Pape Djibril Fall, Ousmane Sonko, ku mu mën a doon, ñëpp yem sens ci élection yooyu ak candidat bu mu mën a nekk. Di organiser élection yoo xam ne ministre de l'intérieur bi déjà sax, ministre de l'intérieur, parce que day tëdd njaaxaanaay, parce que président bi nga xam ne moo jiite, mën nañu ne même bu fekkee ne Guy il est dans Pastef ak yooyu, mais Guy ku ko xam-xam na am na njaaxaanaay. Mais liñ ciy soxla rek mooy organiser ñu élection yoo xam ne day jaar yoon, candidat yooyu sax ñu mën a daje ak i journaliste, kenn ku nekk wax sa programme, ñu xam ne defu ko ni ko xamee, ni nga xamee noonu la ko grande démocratie di defee, ñu gunge ko ci. Lii laa wax, mais waxuma ne comme li nga ma wax ñi naan Pastef amul ki, yow yaa Pastef yaa ko xañ plan, yaa ko xañ candidat.
Buñ taxawee ne dañ ko génne ci fichier bi muy ministre.
Yow yaa gis fiche boo xam ne dafay wane ne Mais gaw ma ko, kooku wax na la lu dul dëgg.
Madior Fall. Ministre de la justice tamit, kan moo ko gën a jege li nga xam ne mooy
Mais moom bu jegee justice ba pare te waxul wax lu dul dëgg nag, li mu wax gëwuma ko. Te am na lu ma wax, waxoon na ne ci wàllu kii ñu wax ko mu ne en principe di layam layam. Xam nga nit ñi dañu gaaw ci boo waxee ñu naan la c'était des discrétions ci ay institution. Pour man, institution bu mel ni ministère de la République, ki koy incarné, kooku dafa war a doon ku dëggu, set ci lu bari. Ay nit la jàngandool, ay nit la jàngal, ci ay nit la jànge. Ñooñu ñëpp taxaw nañu ne mbooleem li muy wax lu baree bari, suñ ko xoolee yu mel ni du dëgg, parce que li ñuy wax nii ay moromi justice ñoo xam ne ay acteur lañ ci, ñoo xam ne ay constitutionnaliste lañ ci ak i jàngalekat ni moom, waaye am ñeneen ñoo xam ne dañuy exercer droit.
Am ci ñu baree bare ñoo xam ne lim leen jàngal wuute na ak lee. Kooku lan li mu wax, li ñu waxoon ay daanaka ay fan ci ginnaaw, lu taxaat ñu indilaat ñu ko tey? Man dama yaakaar ne bu ñu doon indiwaat mbir mi, dafa am lu ñuy brandiral. Comme tey mu ngi mel ni arrêté préfectoral suñuy interdit marche, wala yow bu ñu lay teg ci benn situation, wala bu ñu àttee benn mbir ba mu àtte ko, dañuy ñëw taf ko ci buntu tribunal bi wala lu demee noonu, dañ koy génnee mu ne fàng. Loolu noonu tey bu ñu amaatee yeneen journal yu ko ñan moo Le Quotidien moo ko defaat ak quelques journal yu ci toppaat, lañ ñu waxoon lañ ñuy waxaat. Xam nga lu ñu bëgg a def ci xelu nit ñi, def ci xelu nit ñi ne leen bu leen yaakaar ne Ousmane Sonko mën naa nekk candidat. Xam nga tey li ñu bëggoon mooy waa Pastef yoo njax ba dem defi leneen wala di wut ay plan B wala dara. Tey la waa Pastef gën a def Ousmane Sonko seen plan. Xaj na loolu moo leen tiital, ñu taxawaat di génnewaat lii. Mais na leen ko nit ñi delloowaat, buubalaat leen ko ba mu daje, ñu delloo leen ko. Loolu du waxi dëgg, loolu dafa am fu muy jaar pour nga mën ko.
Ba tey dañuy des ci Guy Marius Sagna. Gis nañ ko boobu ba léegi mi ngi ci biti, ci diaspora bi di wër. Ndax jàppoo ne am na loo xam ne mi ngi koy préparé ci élection yi?
Waaw, mais jàpp nañ Ousmane Sonko mu nekk ci biir, mais bu waa Pastef nekkul di yëngatu comme ku mel ni Guy Marius Sagna wala keneen ak keneen, pour man loolu mooy li normal. Ana Bougane Gueye? Nekkul ci àll bi di tourner? Ana Pape Djibril Fall? Du barki démb la doon def ay waajtaay, te xam naa ne mi ngi ci tourner. Ana Malick Gakou? Léegi ana Ousmane Sonko? De mi ngi ci kaso bi. Léegi da ngaa bëgg daal waa Pastef ñoom toog, dara du yëngatu, dara du nux nux yi. Ñoom ñoo lànk, nee nañ dañuy yabal gi wala keneen ak keneen di nux nuxal, te yaakaar naa ne mi ngi def effet parce que mi ngi dajale am koom. Déjà ñi ngi ne 100 millions la ñu bëgg a sas waa diaspora, surtout Pastef France, yaakaar naa ak yooyu lañ wax. Yaakaar naa keroog rek lu mu gën a dee, yaakaar naa 6500 et quelques euros. Loolu di xaalis bu takku, te xam naa danañ ci dem noonu. Buñ ko defee, waa Amérique def ko, Afrique du Sud def ko, ñeneen ak ñeneen def ko, xam nga loolu bu boobaa dana mat milliard te dana leen mën a dem seen campagne. Kon pour man loolu ñi ngi ci ñoom li leen war, loolu laa ci mën a wax.
Ba tey dañuy ñëw ci li nga xam ne moom moo xew ci États-Unis fan yi. Gis nañ fa ay manifestants yu violent yoo xam ne mu ngi fa doon am jamono yi nga xam ne bi fa président Macky Sall demee.
Violent? Yow lan nga tuddee violent? Dañ faa dóor nit, dañ faa rey nit?
Gis nañ ñi ñu def Coura Macky foofu.
Loolu mooy loolu.
Ah, di ko xëpp ay ndox ak yooyu noonu.
Yow loolu nga trouvé violence?
Déet, yow loolu jàppee woo ko lu violent?
Mais yow booy wax violence kay, ana violence fu ñu rey nit ñi? La ñu génne mu ñaaw lool ci gis. Non, non, gisin bi laay wax nii, la ñu génne ñoom mu ñaaw lool ci gis-gis. Du loolu fii lañ ko defee Sénégal. Image yi dafa nekk tricage wala dafa am kuñ génne ne rey nañ ko wala reyuñ ko. Loolu moo ñaaw. Jëf ji fii lañ ko jëfee Sénégal. Kon buñ koy wanee foofu mooy liñ ñuy def moo ñaaw. Ay jëfam rek lañ ko wane fee. Kenn mënuta nag ji kaani bëgg a góob ñaam bi sukar mënu nekk. Kaani moom kaani rek ngay góob, boo góobul bu sadam sax. Loolu mooy dëgg. Te pour man, contrairement ak li nga wax, pour man manifestation bu jaar yoon, bu démocratique la ñu def. Parce que nag démocratie dafa am lu muy wane, dafa am ñaa jàngat yu ci am. Fan lañ ko defee? Mooy fu mel ni États-Unis, teeru démocratie. Ñan ñoo koy def? Ay nitu Sénégal, dëkku démocrate bu yàgg a nekk ci démocratie. Yàllaa ñu nattu rek boole ñu ak président boo xam ne depuis 2012 moom moo ñu delloowaat ba daanaka fa démocratie Sénégal tolloon depuis 1960. Te 1960 sax, at yi ci toppoon noonu ba ay 70, Senghor ak li mu doon ma nekk ñàkk ñàkk démocratie ak as néew sax, bari na ay nitu Afrique yoo xam ne Senghor moo leen ëpp démocratie. Parce que tey loo mënoon a jooy, parce que sénégalais lañ, démocratie dañu yàgg ak moom depuis jamonoy dammeel yi wala teeñ yi wala sax braque yi. Booba da ngay xool ne li ñu tegoon pour di ci yéeg, di ci jëflante, da ngay xam ne loolu da démocratie la, même bu lépp nekkul démocratie, mais am na lu fi nekkoon ak as néew. Loolu bi Senghor ñëwee am na lu mu ci yokk. Abdou Diouf ñëw, yow mënoo maa waxal ne Senghor a gën a démocrate Diouf. Non, non, pour man Diouf a gën a démocrate Senghor. Kon la fa Senghor yemoon ci démocratie, Abdou Diouf daf ko yokk, parce que multipartisme la defoon encadré moom Senghor, mais multipartisme intégral Abdou Diouf moo ñu ko may. Moo ñëw ne jàkka jaa ngi nii, ku mën na nodd. Nga gis autant de journaux, autant de rajo privé. Ablaye Wade ñëw yokk télé yi, autant de télévision, ubbi internet yi. Kii ñëw réduire ñu liñ fi amoon ak as néew ay acquis démocratique yi fi fekk ak as néew, muy tëj ay TikTok ak tëj ay réseaux sociaux.
Kon kooku moom bu fekkoon bu mënoon a tëj télé yëpp sax da koy tëj. Yéen ñii bu fekkoon logique gu Macky Sall jub na, da ngeen dem ba du ngeen kii, mais fi mu yegg démocratie bi ak lim ci wàññi, loolu da ngay xam ne moom buñ ko méngalee ak ñi mu bokkal jamono, yan dëkk ñoom ñoo nekk di fermer ay rajo wala di bundu xataal nit ñi wala nangam. Gabon nga mën a waxal comme lu mel noonu. Kon Sénégal, Macky daf ñoo delloo ginnaaw. Léegi nag loolu sénégalais yi dem wan mooy lu Sénégal tàmmoon muy démocratie, moom la ñu exercer keroog. Keroog ni ñu ko defee mu rafet. Ay président, non non, déglu ma tuuti. Ay président jaar nañ fa, ay seeni nit defee nañ ko nu violent wala nangam, mais bu Sénégal moo gën a rafet, dara violence amu ci. Benam Coura Macky lañ fa gis muy taxaw di wax, nit ñi xëpp ko ndox kenn. Contrairement, gis naa benn waaye di ma défier naan ma bi nga déggee fan yële ne ma bi waa ji dóoree mooy député sëñ Moustapha Sy yi, da ngaa taxaw di ñaawlu le fait que ñuy dóor jigéen, tey ñu dóor Coura Macky. Ma ne ko wan ma benn vidéo boo xam ne dóor nañ Coura Macky, su amoon dama koy dénoncer. Voilà, mais boobu laa dénoncé. Moo tax moom comme moom foofu la far, mu di ma tiiñal que ne man tamit di ma dénoncé, loolu laa war a dénoncé liñ dóor Coura Macky. Mais man gisuma ñu dóor Coura Macky ay wax. Waaw, mais xëpp ndox fan la xëpp ndox lu mu wàññi dara? Waaw, non non, du violence. Non non, xam nga, non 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 non, si désolé. Coura Macky bu taxawee daa saaga, ñu saaga ko. Man même saaga sax boolewu ma ko ci violence, donte violence verbale la. Man boo ma doon saaga du ma la lijjanti, du ma la kii. Teewul nag lu ñaaw la, mais di dóor nit ñi ak a toroxal nit ñi, loolu mooy li gën a fës. Coura Macky pour man dañ ko doon li may wax sax, am na ci sax ñoo xam ne Coura Macky kaañ la leen def. Pour man Coura Macky sax mënoon naa ànd ak Macky te du doon nit bu ñu détesté autant, parce que Coura Macky loo mën a wax mooy am na xorom, am na feemi artiste, am na ñoo xam ne sax ànduñoo ak moom, mais dañ koy béggee. Pour man c'était pas méchant li ñu def, te li ñu wane mooy li ñu nekkoon di dund. Pour man dañ ko def d'une manière très démocrate, def ko ci terre de démocratie. Da ngaa yaakaar ne Amérique googu yow da nga faa ñemee laal jigéen yow? Xam nga dafa am loo xam ne fa mu amee rek mooy wan, mooy fenloo ñi taxaw bëgg a wane ne violence la wala nangam. Amérique bu fekkoon dañoo violenté Coura Macky naga nii ñooñu ko def tey ñi ngi ci mbaam mi, loolu duñ ko baale. Man nag démocratie Amérique boobu pour man daf ko def comme Sénégal ak yooyu, mais man njëkku ci Sénégal, te pour man gënu ko sax rafetle Sénégal, waru ko woon a gën a rafetle, mais dañoo delloowaat ay ati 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 ci démo. Loolu nag ñëpp ko war
a. Dernière sortie wu Guy Marius Sagna bi nga xam ne def na ko ci télé français yi nga xam ne moom mooy TV5 Monde, France 24, ñu bari wax ne dafa contradictoire ak li nga xam ne moom lay prôné, muy lu ci mel ni France dégage ak xeet yu mel noonu.
Xam nga France dégage bi, bu gaa yi xamul ban contexte la ko Guy Marius waxee, ci APE la ñuy wax ak ci franc CFA. France dégagel ci suñu xaalis bokkul ak France génnal suñu réew. France dégagel ci port bi ci nii ngay defee baaxul, bokkul ak France génnal suñu réew. Àdduna bi mënoo fee nekk, xam nga dof, maanaam ñàkk lenn lu ñu teg ci Guy Marius, parce que daf leen a gën jikko, gën leen ci lépp, ñu bari mu gën seen ndey, gën seen bàyyi, yu demee noonu tax amul fenn fuñ ko jaare ci yu ñàkk fayda yooyu lañ ko mën a teg. Mais bi Guy di wax loolu, xam na lim ci jublu, France xam nañ lim ci jublu, parce que bu ñu gëmoon loolu kon ñoom sax duñ ko dekk seen kii. Même loolu sax buñ ko yeggee dem taxaw tey di tourner France, bu demee France ñan la waxal? Est-ce que dafa dem di yalwaan Macron naan ko nangam nangam? Xam nga loolu gisuñ ko. Ñan la Guy Marius di waxal? Diaspora africain bi nekk foofu lay waxal. Est-ce que dafa dem di maxar yàpp tubaab yi? Est-ce que dafa dem di lëngoog ñoom wala nangam nangam? Gis nga seen dof-dof lu gi lañ war a bàyyi. Yooyu du jàll. Yooyu ay tappale rek ci lañ yor réew mi, te nit ñi dañoo dañu réer, nit ñi dañ ne jar fi ñu toll nii.
Dernière sortie Abdou Karim Fofana, ministre bi nga xam ne wax na moom tamit que ni interdiction yi nga xam ne moom la ñuy interdire li nga xam ne moom mooy manifestation yi, ndax gis nañ yi fi daan xew yépp ci ginnaaw dafa amoon ay wàllum ay acte de terrorisme yu fi amoon, waaye tamit ñu waxaale ko ci li nga xam ne moom mooy mbiru Ousmane Sonko. Naka nga gisee
Bu dee li ñu concerné ñun waa F24 day fen, loolu mooy wax ci, parce que ñun duñu ay terroriste, yoruñu ay grenade lacrymogène. Loolu bu ko waxee na ko waxee feneen. Beneen bi mooy muy xaw ma kii nu mu tudd cocktail molotov. Beneen bi mooy cocktail molotov kañ la Sénégal? Depuis ay 71 bi Pompidou ñëw fii, booba la tàmbalee am Sénégal. Terroriste du yor grenade, du yor nu mu tudd ci cocktail molotov. Terroriste fa ñuy nekk xam nañ ne bombe la ñuy ñëw taal ne ko tell rey la ba pare dem taxaw réclamer ko, dem ci télé bi wala ñu posté benn vidéo réclamer ko. Gis nga kàcc yi ñuy kàcc lañ war a bàyyi te jéem a doxal gouvernement bi. Fen baaxut. Lii mu wax ni ay kàcc la, li mu doon ay kàcc nag moo tax mu metti ma, te bëgguma man kilifa goo xam ne sama kilifa nga Maanaam nga jiit yor suñu commerce. Lan la waxoon fii bi ñu kiyee Ousmane Sonko parce que dafa bàyyi violence? Biñ ko barricadé, du loolu la waxoon? Biñ ko teggee, mu ne waa li mu ko bàyyi moo tax. Ay fan lañ ci teg histoire fen loo ko, ñu taxaw génne, demaat jàppaat Ousmane Sonko, andiwaat weneen lay. Maanaam man li ma concerné muy F24 ci ñun ñi mu waxal, bu dee ñun lay wax, waxul dëgg. Parce que man du ma taal, du ma toj, duulu bëy sax mosuma ko sànni, xooxu bëy mosuma ko sànni. Te pourtant manifestation même yi ñu interdit ak non interdit, amul benn bu ma ci fekk ma wér. Te amul dara lu ma mën te li ma mën a gàllankoor ba di ma def marche bariwul. Te mosuma sànni doon ci suuf depuis 2014 ba nëga ni. Gis nga ñun ñi ñu bëgg a def ay bandi, nañ xoolee feneen ñuy seeni bandi. Mais moom li wër te wër mooy loolu mu wax lu dëgg, moom ay kàcc la.
Président Macky Sall bi nga xam ne wax na ko ci télé français, moom tamit ne ay force islamiste bokkoon na ci ñu bëggoon déstabiliser réew mi.
Xam nga Macky Sall, man bu demee ba Perelman la xaw ma marque di ko wax naan ko ay islamiste, moom muy prononcé mot islamiste en tant que jullit. Mais nag mën naa bañ a bett kenn parce que moom moo doxi woon Sarli. Gis nga, nañu bàyyi ñi café ci dëkk. Ñun dañoo yor dëkk bu baax, ay nit yu jub. Gis nga li ñu teg sénégalais yépp te dara débordé wul, parce que sénégalais yi nag ak askan wu mën a wuñ lañ. Loolu moom lay wane. Ñoom dafa mel ni moom li ñu foogoon que après même malgré da nga gis nit ñi di taxaw di taal ay bombe wala nangam, peut-être que bu ñu ko defoon danañ mën a continuer daal di maintenir, wane na réew mi amul jàmm, jàmm faaw ñu maintenir. Parce que problème bi gis nga foofu sax mooy indi li gars yi di wax naan mandat. Xam nga mandat mën naa taaweeku, mandat mën na dem ba 10 ans, mën nañ la fal ci 5 ans mu dem ba 10 ans. Parce que mooy buñ jékki-jékkoon épidémie am fi, am wopp muy am ndeete am fi boo xam ne day wàlle ay feeb jàngoro yu wàlle, loolu mën naa pousse élection. Jékki-jékki dugg ci ay sombre wu dugg ci affaire terroriste wala yu demee noonu mu takkarnaase, mën naa pousse ay élection. Mais heureusement pour askan wi, heureusement même ñi nga xam ne ñoo nekk di jàmmaarloo ak ñoom, ñooñu dañ leen a gën a bëgg réew mi ba toog ne tekk tekk jooju moo leen jaaxal. Malgré li ngay def, nit ñi ñi ngi def nekk ci li leen war, nit ñi di dem di pare waajal seen parrainage, nit ñi di financer seen ay parti politique, même si que bu dee yow da nga ne da nga koo tas. Bougane Gueye di dem, xool Bougane jóge Sénégal, jóge Dakar, xool maa ngi naan Sénégal sax, war a dem ñu téye la ci yoon wi 4 heures du matin di la baaganteloo ba ëllëg ca 4 heures du matin ba fa ngay doog a yegg. Askan wi da ne xam ne kii la ñuy teeru, ñoom ñu taxaw depuis 17 heures, ñu toog ne kii duñu gën a gore, toogaat fa ba 4 heures du matin doog koo teeru. Ñoom kon war nañoo xam ne askan wi wàccu nañ leen, askan wi banañ leen. Loolu mooy dëgg. Te gis nga li gën a bon ci àdduna mooy ñuy jeter des discrédits ci institution yi. Maa ngi koy wax chaque fois. Gis nga boo waxee ñu tuddal la naan la suñuy institution, amul benn doomu aadama bu nekk institution ci Sénégal fi, y compris même président de la République Macky Sall. Du institution, présidence mooy institution, c'est lui moom, c'est l'autre l'autorité, moom moo koy incarné, y compris même Abdou Karim Fofana nekk autorité, nekk ministre, war a incarné ministre du commerce, porte-parole du gouvernement. Nga war yow lépp lu ñu dégg ci kàddu ci yow mu war a doon dëgg. Nit ñi ne ah lii de comme porte-parole gouvernement moo ko wax dëgg la. Mais nga wax wax ba noppi ñu bàyyi ko, gës ko xam ne lii du dëgg, ay kàcc la. Loolu baaxul. Te buñ ko waxee mooy kon bu ñoom bu ñuy wax article 80 ci Abdou Karim Fofana moom la war a dal, wala meneen keneen koo xam ne tey mi, wala Madior Fall, wala keneen ak keneen koo xam ne yaa ngi naan lii nangam la te fekk de du nangam.
Ka nga gisee galgal yi ñuy roof ci tànku parti Pastef jamono bii?
Sorti non, gis-gis boobu bi ma ci am mooy ku désespéré bëgg nit di ko tuumaal. Liñ naan qui veut noyer son saint l'accuse de rage, loolu moo ci nekk. Yow parti politique normalement constitué di def ay déclaration gën a tënku, dema dem ba instance parti mu def ci loo xam ne li ñuy wax haute autorité du parti xaw ma bi nguur a Mbuub jiite ak ki nga xam ne moo topp ci moom, ñoom ñaar ñëpp duñu ay bokkuñ sax ci parti bi, pour méngoog li ñu doon wax ci constitution référendum 2016 bi ñu koy defaraat. Référendum boobu dañu doon wax ci modernisation des partis politiques. Tey Pastef moom mooy ki wàccoog loolu ba pare di def, amul benn violence bu am seen diggante. Yow bu ñu xoolee ci APR, ñaata yoon la ñu nekk di dóorante ka xiiroo ko ŋaayoo ci seen biir? Bu dee bu xaaral tuuti, bu dee waa parti socialiste fii entre ñoom Bamba Fall ak Khalifa ak waa parti socialiste raag nañ fi wala yu demee noonu, loolu masoo koo gis ci Pastef. Pastef non, xaaral tuuti, Pastef ci boppam jamono yooyu ay nervi, surtout le monde buñ sukkandikoo ci moom, ay L200 Wala ay pick-up yoo xam ne jóge nañ ci moom laa bëgg a wax, di marque différent yoo xam ne jóge nañ biir siège APR, génn sëf ay nervi ñu topp leen. Loolu képp dissoudre na parti, te pourtant ñoom ñoo ñu war a dissoudre, ñoom ñoo toog di dissoudre. Mais heureusement bi nga xamee ne ñoom biñ ko tasee, tas nañ ko, waaye dañ koo tas mu seey ci xol yi.
Ci conférence de presse Pape Djibril Fall, dégg nañ ko mu wax ne parti bi nga xam ne moom mooy parti Pastef, tas biñ ko tas teguwul ci yoon. Bu fekkee ne tas war nañu tas parti APR lañu waru tas. APR moo gën a yeyoo tas. Naka nga gisee loolu nga xam ne wax na ko?
Non, APR moom la moo gën a jekk ñu tas ko. Bu doon parti bu ñu war a tas benn ci Sénégal, APR rek lañ war a tas, ak ñeneen ñi nga xam ne matuñu, defuñu, déclaré wuñu, matuñu ay nit yu abale seen récépissé ak yu demee noonu. Tey ñaata nit nga gis liñ naan 400 parti? Boo doon xool tey 200 partis daanaka ñoom ñëpp puusuñu paasu, dañuy abalante ay nangam. Te alors que Pape Djibril Fall a ngi nii bëggoon a mën a dem, Abdourahmane Diouf joxuñ ko récépissé di parti. Mais man moo tax man xëy di sos ay parti yooyu laa d'accord. Man ku mel ni Pape Djibril wala Abdourahmane, pour man ñuy waxtaan ak ñi nga xam ne ñi ngi yor ay parti ba ñi ngi nekk yu nelaw daanaka, pour man ci ñooñu lañ dem war a wax ak ñoom, ànd ak ñoom ci parti, ñu investir leen, parce que parti warta doon lu ñu moom, lu kenn moom. Wala dëgg la nag, danañ ne idéologie ñoom ñoo kiiwul, mais war nañu mën a xool tey. Xam nga moo tax ma naan sànq bu ma déggee ñu naan candidat yi daa bari, yow dëkk bu am 400 parti ñu naan la candidat yi daa bari. Waaw, yow Sénégal nii parti politique yi toll, normal na ñu dem élection sans candidat am. Loolu moo logique di. Moo tax man foofu dama d'accord ak moom. Soo amoon benn parti, benn bu doon benn parti bu ñu war a tas ci Sénégal, APR la war a doon. Su amoon benn parti boo xam ne bu ñu tasoon yëpp mooy des, Pastef la war a doon. Te gis nga le contraire moo am.
Ñi ñëw ci li nga xam ne moom moo xew foofule ca Ngor, am na xale bu jigéen boo xam ne ñàkk na fa bakkanam, yoo xam ne ñi ngi wax ne intervention yu mu amaloon ak ñenn ci takk der yi la.
Waaw.
Li nga xam ne procureur bi wax na ko ne dafa mort par cardiaque.
loolu mooy
Ka nga ko gisee loolu tamit?
Non, man gëwuma li mu wax. Li njabootu ndaw si wax laa gën a gëm, donte aw ma dara lu ko mën a firndeel, newu ma fa, mais li ma dégg waxi famille bi moo gën a yanu maanaam fuuf, ndax sama jëmmi bopp ji képp daf ciy doy seede. Man màggal Tuubaa gi weesu, bi may màggali, benn gendarme moo ma jàpp, ñu ngi koy woowe Julde Sekk. Ni ñëpp ñi ma àndaloon ñëpp xam nañu lu xew. Biñ yegsee moo jàpp ñu, parce que suñ moto yi fuñ jaar ñun ñëpp bàyyi nañ ñu taxaw naan décret. Loolu fu mu war a mën a yenoo maanaam accident. Man de ba ñuy wax nga xam ne ci route nationale bi lañ daan taxaw pour nga gis accident moto, biir Thiès lay nekk wala biir Mbàkke wala biir Touba. Kon nga xam ne en général moto yi dem biir Touba ba pare di urbain wala ñu daje Thiès, foofu ngay gis accident. Mais ci tracé bi mësuma gis sowu moto man depuis. Te Yàlla xam na ne maa ngi yore moto di ko màggalee depuis 2009 ak léegi. Su amee benn année, yaakaar naa benn année laa tëbal bu ma yóbbul moto 2009 ak léegi, wala ñaar, su baree ba bari ñaar. Kon da ngay xam ne kon 2009 ba 2023, 2 at ngay mën a génne yu ma yóbbul moto, te chaque fois fa laay jaar. Ñu jàpp ñu, bi ñu jàppee nit ñi taxaw di laaj seen ay bagage, mu di leen toroxal, génne pompe à gaz di leen ko jëmale naan dama leen pousse ñuy daw. Ma gis ne mi ngi leen toroxal, ma dem dànd mbir mi ba mbir mi dal, ma ñëw ci moom ne ko sama pow banque bi boobu moom laa fàtte ci biir ak benn sac, ne ko pour ma jël sama téléphone dafa déchargé. Xanaa waxuma leen nangam nag, génne pompe à gaz sotti ma ko, pompe ma ko, ma jël sama jege def nii. Te boobu maa ngi woon ak benn vaccin, maanaam samedi la woon loolu, àjjuma dama dem def benn vaccin boo xam ne par année laa koy def, parce que dama am sinusite bu sévère. Bu année bi chaque fois bu màggal di jub rek laa koy dem def. Mais vaccin bi dafa am doole ba nga xam ne dañ lay booleel ay médicaments yoo koy booleel, bii ci la bokk ak yeneen, parce que affaire bi dafa am doole ba daanaka bu fekkee ne boole woo ko médicament daf lay sonal. Jour boobu mu pompe ma noonu, ma dem. Bi mu ma pompé, maa ngi dem ci gars yi nga xam ne ñun lañ jàppaloon, ñu bare naan ma man de am na ñu naan ma ci man de bu doon man la moo ma ne leen lii man du yéen. Booba maa ngi sóoraale le fait que maa ngi feeñ télé wala yooyu, xaj na daf ma xàmme pour bëgg ma bon, parce que sa xel day dem fu nekk. Loolu moo tax ma ànd ak sama sago. Bi mu may pompe, bi mu may toroxal boobu di ma def loolu, te fekk dama toog fële de, bi muy toroxal gars yi, benn gendarme comme moom moo ma jox 16 ne ma toogal. Ataayam sax bi ñu ko indee daf maa may, te foofu laa ko fekk, parce que dama dem ne na tekk bi muy toroxal, ma daal di pousse, parce que bëgguma bokk ci yooyu, parce que dama xam sama bopp.
Bi may toroxal di ma pompe, wallaay gendarme boobu mi ngi bokk ci ñi may def si naan ma bu ma wax, bu ma wax. Mais fekk na ma jàpp ne ma def sama xel ne même bu ma doon daggate sama yaram bi sax foofu du ma ko fa wax dara, parce que terrain la, parce que ku mën a borom dëj mën naa jooy dëjam, te lu nekk da ngay xaar ba mu jot. Foofu moom moo may vent, mais fii ak micro yi maa moo may vent, te mi ngi may dégg. Bi ñu defee loolu, ma dem toog toog ba ay 13 heures, 14 heures, sama bopp bi ma tàmbalee miir, mooy vaccin bi commencé def effet. Sama xel dem ne man ndekete sama saak maa ngi ci bàyyi garab yi ci biir, te mi ngi ci biir moto bi. Ma demati fi ma tàmbalee, laata may ŋaang rek mi ngi dindiwaat, dégenewaat pompe à gaz bi. Ma ne ko: "Sawaay, dama yore ay garab yu ma war a naan." Mu doog ne tekk, woo benn subordonné, mu ne ko na ma ko jox, na ma wan caabi ji, tijjil ma ñu wax fi mu ma koy wane, parce que comme maa ngi miir, am na fu mu génnee caabi bi sax wan ma comme nii. Caabi xam nga dafa ànd ak borolog, mais boobu dañ ko détaché woon, mais xàmmewu ma ko. Ñu wër wër wër, gis ma far fi ñuy kii noonu, gendarme yi teg añ, ñoom ñi ngi añ def ay parti, mais ci fi ma war a taxaw noonu am na luy tolloog ay huit gendarme yu tiim benn bool wala sept. Ñu woo ma: "Kaay añ, yow miy wax naan da ngaa war a naan garab ak yi demee noonu." Ma leen baax na. Far am ku jóg, comme kuddu lañ doon lekke, ma ne: "Ah waa, kon xaar ma barkeel." Fi may toog di lekk fa la ma fekkaat ne ma jógal. Subordonné bi, maanaam yeneen gendarme yi, ñoom ñoo mujj ne ko: "Yow kii kat daneen day jël garab, moo tax ñu ne ko nangam." Mu doog ma daal di bàyyi bi teew loolu, ma jóg. Waa ji indi waaye non, waaw bon, xaj na moom mooy contrôler foofu wala nangam, wala bëgg na maa toroxal rek. Li may wax ni damay wax pour dëggal la ne la loolu man bu ma doon ku gaaw a faatu wala mu ma fekkoon ci yenn anam yi, réaction yi mën naa cee doxal ba bañ def ma nañ defoon Cheikh Thiam mi màggal si woon. Mais noonu lañ ko malmené ci commissariat yi wala nangam ak nangam ba mu faatu. Loolu la ay mbokkam wax. Mais man mënoon naa sama feebar boobu noonu, sinusite boobu ma dal ba may jël vaccin noonu, ak vaccin bi noonu mu doon defee ay réaction bañ jox ma ay garab, mën naa amoon pompe à gaz, matière bi xaw ma gaz bi, matière bi ci nekk mën naa amoon mu bañoon a mën a ànd ak vaccin bi nga xam ne day toxique, dafay gën a aggraver sama situation, ma daan foofu crise dee. Après lu muy wax, non moom sax wérul woon parce que mi ngi woon ak ay garab. Loolu la ñuy daal di lay daal di wax nangam nangam, te fekk na ay feni kese, fekk na man dañ maa rey, parce que problème mooy li ñu causé mooy li ma faatu. Boo gisee may wax lii nag, dafa am corps boo xam ne corps bi mu bokk ba pare def ko, dama leen a mësta xam. Même moom it moom lañ newaat moo jotee ngor depuis ay at a ngi ni de déedéet, non non, déet, dama ne corps bi mu bokk muy la gendarmerie. C'est que su may wax loolu mooy corps de prestige. Nit ñi buñ amee respect ci corps yi, xaj na am nañ ko, mais ci gendarmerie li ma daan gis, gendarme yi la nit ñi gën a respecté sax que la police. Yàlla moo leen jagleel loolu, nga xam ne nit ñi c'est niñ mel, nit ñi dañ leen a respecté. Loolu mooy li nga xam ne moo yàgg am ba léegi. Mais depuis ay at ak nëgën yi, mën nañ ne 2021 ak nëgën yi, li ngay gis mooy bavure yu baree baree bare nga ci dégg gendarmerie, te daawoo leen ci dégg. Gendarme même buñ la porté woon plainte nga dem, booy yegg yaa ngi fekk seen table code pénal, da ngay fekk nii man def naa ko ñaari yoon yu ma loolu ma seetlu, wala code de procédure pénale ci seen fii, muy sec, muy brigade de recherche wala conk yi ma yëpp ma lii seede la. Man ñaari yoon laa mas a jotee gendarmerie, mooy jamonoy procès Karim Wade ak bii. Keroog bi ma waa ji defee loolu, ma yeggale foofu. Gis nga bi ma defee noonu ba après waa ji jox ma sama caabi, ma dem. Ñu nekk ba ay 4 heures yooyu, am na benn waay ci ñun mbooloo mi koo xam ne apériste la, xam naa ci ni ma ko gisee, muy dem ne day wut ay branlo, xaj na affaire di ñaan ak yooyu, dem di waaye da ko toroxal, nan ko: "Yéen seen moromu rakk laa, ngeen ñàkk fayda, jóg leen fii." Fi mu ñu fekkoon cour bi dàq nañu ci cour kiir bi, gaar bi de, gaar lii gaar bi yëpp de mooy bi nekk gaabu ba ñu génn ñun dem ci àll ba, mu fekkaan naan seen moto màggal ba ca ginnaaw suba ngeen ciy jot li ngeen di ñàkk fa taxaw di ñu wax lu nekk, di ñu toroxal. Ma ne gars yi, man de fii bokkul ci kii bi, fii moom xanaa buñ màggaloon ba am 10 fan sax dana ma fekk fi laay màggale, mais sama moto du ma ko fi bàyyi. Ñu dem a dem ba tàkkusaan su ay kii, ki nga xam ne moo jiite gaar bi, un certain ndaw ku baax, moom moo ñëw ak yeneen gaayam. Kenn ci gaay yi sax ñu doon expliquer naan ñu daaw am na moto yoo xam ne dañ leen fee téewoon ba après seen borom ñoom ñoo doon laaj, te biñ ñëwee fekk ñu fi moto yi. Xaw ma looloo tax waa ji tamit ndaw moomu doog a réagir wala déet, mais jàpp naa ne loolu la. Ci lay doog a dem woo seefu Gendarme boobu mooy kooku capitaine Julde Seck lañ ko wax, chefam. Chef bi boobu Amadou Ba ma nga fa war a jaar dem Touba. Mu doog a ñëw ci ñun ne ñu woo naa chefam, nee na dana leen bàyyi, mais faaw premier ministre mi ngi ci yoon wi, daanaka léegi mu ñëw, faaw mu jàll ba pare. Fekk moom romb nañoo gazé ak motoom noonu, motaaram dem, ndeke foofu la doon dem. Biñ demee ba timis passé, ñoo jàpp 11h ba 19h30 nga doog leen di bàyyi. Bi ñu dajee mu commencé, waaw, ku nekk ñaan na ma. Effectivement man am naa koo xam ne kilifa la, bi ma ko wooyee waa ji bi dafa mel ni ki ko woonoon sax moo gën a metti, mu gën maa toroxal. Moo tax après kii ki ma doon woonoon ba may dajawaat nañ, mu di ma laaj, ma ne ko man de dama laa rusoon a waxaat rendre compte, parce que waa ji li ma traité affaire bi metti ko trop. Ma ne ko foofu am na fa koo xam ne mbokku colonel Bertrand Bocandé la, mooy ki yore garde pénitentiaire yi. Kooku dafa woo Bertrand Bocandé, nee na di ko wax situation bi. Bertrand Bocandé woo waa ji, woo leen ñaan, taxul ñu may ko. Waa ji fekk moom dafa àndoon ak waa jooju doon ñaan, mbokku Bertrand Bocandé boobu dafa àndoon ak koo xam ne kooku ko supporté, ñoom ñaar. Moom mu mujj Bertrand Bocandé dafa envoyé kooku 25 000, may ko ko, ne ko demal nga jël ñibbi, parce que waa ji mënu ko may. Kooku tamit ne man malgré mi ngi nii de, mais mënu ma fi bàyyi kii. Noonu la ñu toroxale. Biñ demee ba ngoon nag mu ñuy wonaan waaw ku nekk woo na ma, man sax ñaanal naa leen. Gis nga ñu koy wuyu, buñ ko wuyoo man nii laa def, xool na leen ba mu jox ma sama caabi, ma dem. Bi ma avant boobu nag ma ne gars yi nañu dajaloo au moins ñu def benn photo nataal wala vidéo boo xam ne danañ mën a dénoncer lii. Mais nit ñi ni ñu ragalee, xam nga foofu ngay xamee ne population bi yi ñu leen di waxal ay naan nangam ak nangam, suñ leen puusut ba bañ sës rek amuñu problème ak kii, parce que dañ leen a nangul, duñu réagir. Gis nga lii nga xam ne ñoom ñoo jël photo bi ñii, maanaam lu ko ëpp ma nga fa woon, maanaam ñu bari ñoo xam ne bokkuñ ci photo bi parce que dañu rag ñii, ñoom ñoo nangoo fés. Ma ne leen man lii dinaa ko dénoncer jusqu'à mon dernière énergie. Fu ma toog deex na, fu ma toog danaa ko expliquer, parce que problème bi mooy man du ma ñëw di jël benn corps naan gendarme yi wala ma naan police wala ma naan avocat yi wala ma naan nangam. Man ki def lu jubadi kooku laay tudd, wala comme ni nit ñi di def naan sëriñ si nii nangam nag, déedéet. Bu ma amee sëriñ bu def wala nangam bu def li mu doon, moom ma xool ko ba mu wóor ma, ci digg bi laay jaar. Su may porter plainte mu porter ma plainte, wala mu ne dama ko diffamer, ñu dem xool li diffamer mu ko sosalu ma ko, moo ma def sama jëmmi bopp ji la ko def, te lim ma def laa wax. Te ëllëg kuréel guñ ko bëgg a jiiteloo ma xam ko, te maa ngi nii ci dëkk bi du ma dof, buñ ko nar a jiiteloo ci ëllëg ma xam ko, dinaa ko dénoncer, dinaa ne kii warta doon njiit. Malheureusement pour ñun njiitu réew mi nga xam ne moom moo fi nekk ba nëgë ni dañuy gis ñoo xam ne dañuy daje def lu dul yoon ba pare, après dañ leen di gis ñu yóbbuwaat leen ci yeneen poste. Xaw ma dañ dul def enquête de moralité, xaw ma. Lii mooy li nga xam ne moo tax ma xam ne la ndaw sa wax wala lañ ne moom la ndaw sa wax, waa këram wax ko, man loolu laa gën a gëm ci li procureur bi wax. Ak tamit médecin yi nga xam ne nee nañu ku mel ni docteur Niang ak ñeneen nee nañ lii mënul nekk parce que jàngoro jim giiñ ne moom la, bu doon loolu la ndaw si du dox.
Jërëjëf Saa Wolof, xam naa ne ñu ngi yegg ci jeexal, mais damay mujjee rek ci li nga xam ne moom moo xew fan yi, gaz boo xam ne mi ngi explosé ba nga xam ne ñi ngi wax ne fii Sénégal mu xewate fi, ñuy wax ne sept personnes ñàkk nañ ci seen bakkan. Lan nga jàpp ne moo war a nekk taxawaayu état ci saaru mbir yi nga xam ne jamono bu nekk day faral di xew?
Non, protection civile moo war a def liggéeyam ak ñuy wut ñi wër ñi am xam-xam. Sama benn xarit ku ñuy wax Mohamed Kanté, nga xam ne expert la ci wàllu incendie, moom moo bind benn téere, daf ma sori sax, mi ngi ci bunt bi nekkoon, ma jël ko wan la ko, wax nit ñi ne nañ ko wut. Am na manuel yu mu ci def yu lay wan nan ngay moytoo lakk ak yenn accident yeeg ci courant yu demee noonu. Mi ngi tudd Ça n'arrive qu'aux autres, maanaam lii daal du dal keneen, maanaam comme li ñuy wax rek, ñaanal ma jàmm keneen rek la, fekk dalul keneen, fekk dalul la daal doo xam ne dal na moom. Noonu la bindee tur yi ñu koy wax Kanté, mi ngi fi sax. Xam naa ne dinaa la boole ngeen def émission parce que moom moo la ciy gën a mën a wax ci yi nga xam ne moom la. Mais daal ak ceetaan ceetaan mu bari mu ñu seetaan askan wi. Te nag saa su li ci doy waar mooy saa su nguur gi toogee ci suñ kanamu kilifa yi, day mel ni def nañu lépp ba def lu kawe seen jot. Loolu daal sentiment boobu ngay am. Ñiy sant ak a gërëm, ñoom am nañu possibilité suñu woppee ñu yóbbu leen France faji leen ba ñu wër. Askan wi nga xam ne nag ñoom bu ñu feebaree des ci hôpital yi nga xam ne dara baaxu ci, te moo ne de buñ ñaaxoon bokk ci li ñuy ñaaxee mooy bu ñëwee gàmmu wala màggal, bu ñuy wax ak ñoom li nga xam ne moo manqué, Ba ñu mën koo defar, ndax tey fu mel ni Touba tey wala Tivaouane wala Kaolack, suñ fa defee ay hôpital de niveau 5 boo xam ne dina am li ngay wuti France wala li ngay wuti fépp, am hélico ak yooyu yëpp, da nga gis kilifa gu tawat. Ndax li daloon Omar Bongo, nga tawete Gabon, ñu war laa yóbbu France, nga dem ba teer ci aéroport bi, laata ngay yegg hôpital faatu. Kon ci logique mooy bu doon Omar Bongo taba Omar, non, Omar Bongo bàyyi ja laay wax bi muy dee. Kon bu doon Omar Bongo bi mu feebaree tabaxoon na hôpital bu méngoog jamono ni ba mu doon dem fële ca France, Bordeaux wala yooyu, bu fekkoon ne amoon na biir Gabon, kon temps biñ def buñ yéegee danañ ko mën a sauver. Gis nga li ñuy def, bis dana ñëw fii ñu jëlati fii sëriñ wala nangam, dañ naan la yegg na France, bi mu yeggee la faatu. Te am na fi sax, te loolu am na fi, amati fi. Kon nañ ñoom dañoo war a wax ak nguur gi dëgg ba pare bàyyi parparloo gi. Amadou Ba mii gis naa ne ñi ngi parparloo jëm ci moom lool. Am na sax ñoo xam ne ñu ngi outrepassé même fi ñu nekk di dugg sax ci même biir APR. Kon même APR sax, entre candidat yooyu sax, dafa mel ni ñoom dañ cee am seeni candidat, te loolu muy lu ñaaw. Diggante Abdoulaye Daouda Diallo, wax nañ fii ne benn xalif général xaw ma fan moo ci taxaw wax ci ak moom ak beneen homme d'affaires ba mujj bàyyi. Luy ndayi loolu, nañ bàyyi nit ñi compétir ñu tege. Ba awma problème mu nag sëriñ far, mais bis boo faree na nga wane ne da ngaa far. Boo faree nag mënatoo nekk arbitre. Su réew mi pëccoxoo wala benn xat-xat am, kenn mënu laa woo ngay àtte parce que da ngaa far ba pare. Loolu mooy dëgg. Mais taxaw wax ci Macky Sall par parloo, Amadou Ba ñëw nga ne ko premier ministre, Amadou Ba nga ne ko président. Léegi bu Pape Djibril Fall demee suba ci foofu, luñ koy wax après? Moom na Pape Djibril Fall am folo kii na nuyoo rek pare daal di dem, parce que faaw nga dem nuyoo ji, ndax ñooñu dañoo am yeneen taalibe yoo xam ne yow yaa ngi ciy xool. Te ñooñu nag, taalibe yooyu nag, li banque woom banquetum xel de, ñooñu tey xam nañu boo leen jiitee def lu dul yoon, xam nañ ko. Te gars yi dañu war a xam ne maanaam nit ñi, ma jël exemple, bu dee fi ma nekk Sëñ Bamba lañ ko gëm, bu dee feneen, bu dee Yoof Maam Limaamu la ñu gëm, bu dee Tiwaawan Maam Maodo la ñu topp, moom la ñu gëm. Ñi ci diggante bi intermédiaire lañ. Gis nga jamono dana yegg, gars yi dañ leen di dévier dem ci direct wa ilaa sax ñenn ñi sax far ba, te mi ngi commencé di am, te loolu baaxut. Te loolu ni ñuy defe la day seen mag ñi dañoo liggéey liggéey bu rafet, mais ñu ngi koy bëgg a yàq. Te ba pare Sénégal boobu lañ ne gis na pétrole ak gaz, te loolu ku ko wax gën a waxaat dansé. Xam nga Macky Sall lim ñu yóbbee bu fi jógul, gars yi duñ xam gravité affaire bi. Xoolal société bu mel ni SAR, société de raffinage fi mu nekk. Yow nga am benn bloc bu ñu gis boo xam ne jifeer la, Sangomar. Jifeer boo koy wax, xoolal jifeer, nga xam ne yaa ngi wax Fatick, wax Kaolack. Tey dañu waroon a am raffinerie bu bees boo xam ne jar na ñu frais ci 6 000 milliards. Sénégal mën na ko, am na ay partenaires au développement yoo xam ne war nañu mën a financer loolu, mais ñooñu duñ la ko financer parce que da ngay développer. Kon Sénégal nga waroon a dem ci loolu. Tey lii nga def, jël lu mat ay 2000, plus de 2500 milliards pour def ko ci SAR pour mu am capacité, parce que yaa ngi doon am 1 million de nangam raffinerie jour, nga war a am capacité pour def plus de 6 millions de baril ak yooyu demee noonu di ko kii, nga war a jox renforcer SAR pour mu am capacité boobu. Loolu lu ko gën a wéroon tuuti dafa am. Xoolal SAR, pipeline yi nga xam ne moo jógee port ak yooyu yëpp, daanaka bombe à retardement la, maanaam distance bi mu am ak kaw suuf, nit ñi dëkk sax ci même ba ngay dem fii Yaraax, am na foo xam ne sax day bënn, nit ñi di fa kii pour di fa kii essence pour di ko mën a jaayaat ak yu demee noonu. Yooyu yëpp am fi. Loolu di bombe à retard. Moo tax gis nga Sénégalais yi ñuy wax naan ay terroriste lañ. Non, bu ñu ñaan Yàlla Sénégalais nekk terroriste. Gis nga bu Sénégalais yi nekkoon terroriste, xam nañ fa ñuy door muy metti. Fii nit ñi leen gën a bëgg Sénégal. Au contraire, li ma wax nii nag, bu mu tax nga xëy nit xëy suba dem wax, damay wax danger bi nga xam ne mi ngi ñuy gate. Te loolu muy loo xam ne bu nguur gi changé, loolu la ñu war a njëkk a def. Tey yaa ngi wax problème mu exode rural, kon da nga waroon dem def raffinerie bu bees boo xam ne Fatick lay am wala Kaolack, ci port bi sax mu xaw a kii foofu Kaolack, nga def ko fa. Te ñoom askan wa nga xam ne bloc bi seen dëkk la feeñ, ñooñu li ñuy wax équité territoriale, loolu daal fay am, nit ñi di fa liggéey, économie bi mën a rouler, war a mën a dox. Mais nga concentré lépp Dakar, plus de 80 et quelques pour cent ci suñu ay ressources, 85% wala lu ko ëpp, lépp ñu concentré ko Dakar. Tey jii loolu rek, blocu Jifrir ba Jifeer boobu rek waroon naa tey ñu am raffinerie bu bees tàq pour Mais tey lan lañ fi am? Ay taf yëngal, ay renforcer waat, def ci xaalis bu dul jeex. Li mooy li nga xam ne moo nekk ci dëkk bi. Kenn mënut a wax lépp.